Mbokk yi bàyyi xel kërug yéene kaay gii di saabal tomb net, kàddu yi Ismaïl Haniyeh jiite mbootaay ak Hamas ci xeex bi dox seen diggante ak waa Israël. Moom Ismaïl nag xamle na ne ñoom waa Hamas dugg nañu ci mboor ci jamono joj, ñoo ngi xeex ngir seen suuf, di xeex ngir seen askan, di xeex it ngir seeni warab yu màgg yata sell. Nee na itam seenu askan ñoo ngi dund jamono ju métte métti ci seenu dund, ci tuxooka tuxuwaat ak ay dóori ndell yu dul jeex jëme ci ñoom. Nee na waa Israël nag nañu xam bu baax ne ñoom waa Hamas tey lañu gën a taxaw ngir jihaad ci yoonu Yàlla te taxaw temm itam ngir sàmm seenuk moomeel. Nee na nag seeni ñoñ ya ca Gaza ñoo ngi dund lu metti, ànd ko ak loolu lépp ñoo ngi koy muñ na mu gën a rafete, boole ci ak dal gu mat sëkk. Nee na itam gëm nañu bu baax a baax ne bis dina ñëw Yàlla may leen ndam lu yaatu, ñu génn ba set wicci ci ak noteel. Ci kaw loolu mu ne waa Israël bëgg-bëgg yi ñu amoon ci waa Hamas ak raafal Gaza matuli wuñu ko, maanaam antuwul. Nee na nag moo ngi wax ak i ñoñam ya nekk ca Al Aqsam ak ca brigade de résistance ngir seenu ko dogu gu mat sëkk akub xare bu jaar yoon ngir sàmm seenu ko moomeel. Xamle na itam ne doomi Al Aqsam yi nag tas nañu ca biir réew ma ngir songu noon ya fu ñu fa mën a nekkee. Nee na itam moo ngi wax ak ña nekk ca dalub mujahidin ne Yàlla du sànk seeni jëf mukk, te ci kanam tuuti dinañu am ndam ak ko ubbite gu yaatu. Muy xam ne moo ngi sant bu baax dalub résistance islamique bi taxaw ngir jàppale leen ngir ñu jàmmarloo ko noonu l'islam yi di Israël. Ba tey ci ay kàddu moom Ismaïl Haniya di njiitul Hamas mu wax ne seenu askan di Palestine ñoo ngi dékku ay congu yu am doole fu ne ca Palestine, bàyyi ko ci noon yi, rawatina ca Gaza. Nee na itam dafa jot sëkk ñu taral xeex bi ba mu tar ci noon yi ngir am ci ñoom ndam balaa yàgg. Nee na ba tey waa Hamas bañu ñu benn yoon ngir amal aw waxtaanu déggoo ak waa Israël ci kaw ñu tonuwu ca. Xamle na itam waa Israël ñoo ngi wéy di amal seeni ñaawteef ngir jot ci seen doomi réew. Nee na itam sàmm buntu kaaraange gi dafa war ci seen askan ak dogu gu mat sëkk. Muy xamle ne dafa jot sëkk ngir soobare yi noon yi génn ca Gaza te tontu ca na mu gën a gaawe bëgg-bëggi waa Palestine. Nee na itam ñoo ngi ci cat li ngir nangu seen doomi réew yi nga xam ne waa Israël ñoo leen jàppoon. Woy leen di taataane seeni xibaar fii ci saabal tomb net.